Abdou Dialy Kane, son avocat.
Voilà, ndaxte nga may ma rek ma ñëw rek ci wax tuuti rek ci Abdou Nguer, parce que waroon naa ko nuyu. Parce que nekk na un jeune boo xam ne wax dëgg Yàlla, fu ñu ko laajaan rek daan na ma faral di ma tudd.
Oui, surtout.
Si jaar-jaaram. Donc mu nekk koo xam ne aussi
Waxoon na ne trophée bi à part.
Maa ngi lay doog a xam.
Mooy ne waxoon na ne à part Aliou Top, ne yow yaa ko njëkk, yow yaa ko jox après micro.
Man sax maa ko boole woon ak Aliou Top.
Oui.
Donc moom mu nekk un jeune bu reconnaissant boo xam ne wax dëgg Yàlla. Man sax jamono yi muy wax yooyu fàtte woon naa ko sax. Waaye moom wax na ko fu ne.
Mais il a dit, wax na ko plateau en Direct, wax na ko fu ne.
Donc ku mel noonu, man jéem naa sax dem seeti ju ko, mais mbooloo ga fa nekk du la sax may permettre nga fay dugg. Parce que tellement que dafa bari ay nit. Dafa bari ay nit yoo xamante ñu koy seet si.
Mais dinañ la booleeg Ameth Ndoye, incha Allah.
Voilà, incha Allah, loolu bëgg naa ko parce que tamit voilà, parce que tamit ñoom ñi nga xamante ni dañ koy topp tëj ko ci ay yaama neex, ci ay caaxaan yoo xam ne teguñu ko fenn. Ba ñu demee ba xam ne dossier, wax dëgg Yàlla, dañ si def daf leen ridiculiser, parce que xam nañ ni amul dara lu ñu ko toppee. Dañuy dem ba mujj bi fi mu nekk nii toppeetuñ ko yooyu yëpp de, parce que fi mu nekk nii lu ñu koy toppee mooy di ngeen xëy benn jour, quotidien Yor Yor xëy ne les téléphones de Abdou Nguer ont parlé. Parce que ñi ngi jéem a nekk ay Orange, ay Expresso, numéro yëpp fu nekk di jéem a xool, di jéem a réquisitionner appel yi et tout. Donc ci loolu.
Ah bon, loolu am na.
Voilà, donc loolu, voilà, donc loolu mooy loo xam ne fi mu nekk ni tey jii, instruction bi ngay dégg.
Donc dañu nekk saytuwaat ay mbiru Abdou Nguer via ses téléphones.
Exactement. Donc boo xëyee rek.
Ragal Abdou Nguer dañuy xëy sax bëgg koo génne, mu ne leen bàyyi leen ma fii ma gënal, ndax dafa mel ne fee gën a neex ci moom sax.
Non, mais parce que tamit xam nga nit ki boo ko jàppee, xam nga lu ñu naan yàkkamti ak gaawtu, bu ñu juree doom rëccu lay tudd.
Dëgg la.
Ñoom ci rëccu boobu la ñu nekk fi mu nekk nii, parce que peut-être mën nañ ko bàyyi muy dem, mën na dem ba benn jour wax bal boo xam ne bés bi nga ko jàppoon Sénégal bi ñu naan wax dëgg Yàlla ko léegi moo ko def.
Dëgg la.
Mais tooñ moo baaxul.
Dëgg la.
Te ñoom ku nekk war na tooñ ba mu des ñoom.
Dëgg la.
Ba ñeen fi daan teg naka su dul noonu, dañoo taxaw di ko dénoncer. Am na si den yenn emprisonnement yoo xamante ni ñi ñëpp dañu naan lii vraiment jarul woon tëj.
Dëgg la.
Parce que kaso mooy nekk loo moo war mujj si dundu doomu aadama. Donc nag gune gu mel nii di soutien de famille, maamam yaakaaru ku dul moom.
Ndayam.
Doomam yaakaaru ku dul moom.
Ndayam.
Nga jël ko tëj ko si ñàkk feer yoo xam ne vraiment mënoon naa ñàkk. Donc nag léegi boo dee ba tëj ni amatoo loo koy toppee. Nga ni xaar ñu jéem a xool, dem contacter ñi, jéem a xool appel ñi muy faral di gën a waxal, di jéem a récupérer. Donc si yooyu la ñu nekk. Bu ngeen xëyee Yor Yor xëy bind ko à la une wala keneen.
Mais mënuñu empêcher Abdou Nguer wax ak ñi mu war a waxal ñëpp quand même.
Déjà loolu prox ndool la sax. La tax nga jàpp ne Yor Yor dina xëy titre li.
Ils se disent que ni Mais parce que
Ils se disent que Abdou Nguer amul xel boobu, peut-être dañ ko doon wax loo quoi.
Pourquoi Yor Yor? Parce que y a des informations yoo xamante ne Yor Yor bu ñu ko commencé def, c'est maintenant ba Yor Yor existé au temps de Macky Sall. Mais bu ñu demee ba gis ñu la jox ay chiffres ba yegg ci centime bi, centime franc bi, nga war a xam ni am na fu ñuy jaar. Cin fokkul ba nu ndab ndawal lu ko.
Ndawal ga ca
bu ñu nekkoon ne mes. Voilà, donc Yor Yor la boo xamante ne tey jii bu ñuy xëy dañuy ñëw tegal, jox leen PV, jox leen procès, jox leen lépp. Ñu commencé Yor Yor depuis quand la nekk journaliste, journal d'investigation boo xam ne. Donc voilà, donc xam nañ moo tax bu ngeen xëyee ñu ne leen bind les téléphones de Abdou Nguer ont parlé tel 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 tel, wax naa ak telle personne, bu mu leen bett.
Ah bon, en tout cas loolu doy na waar. Ma bàyyi la nga àddu
Donc beneen bi mooy décision Cour suprême bi. Man Cour suprême mënul woon def lu dul nii. Parce que bu joxe woon beneen décision rek ñu xeeb ko.
Dëgg la.
Te je pense que ni bu ñu dee ba ni Cour suprême, décision bu mbag bu kawee moo ko yor. Donc waratul am, warul def erreur. Lii moom la ñëpp di xaar parce que constitution Sénégal moo ko wax. Boo demee ci article 11, nit ki war nga mën a créer sa entreprise de presse. Cahier de charge ngay respecté, tënk ko, mais du ministère moo ñëw taxaw di la wax loolu. Loolu domaine u CNRA la. CNRA mi ngi fi, ñoom ay am na yenn organisation yu bëri ñi ngi fi, mais pas ministère boo xamante ne yow da nga ñëw taxaw bëgg a ñëw di imposer nit ñi. Man première liste yu ñu defoon boole woon nañ ma ci, deuxième ñu jékki génne ma ci, ma def samay recours et tout. Ñu jékki-jékki envoyé ma benn email ne ma léegi validé nañ ko. Man leen bee loolu mooy mën a nekk. Parce que koo xamante ne ça fait des années et des années yaa ngi fi. Ay nit dina liggéeyal. Yow heure yow nga ñëw toog, première chose bi nga njëkkee mooy taxaw jàkkaarloog, faire face à la presse. Ci ñoo xamante ne ñoom ñoo war a nekk ses collaborateurs. Foofu la ñuy njëkkee seen jumte première mooy foofu. Waxuma la sax secteur privé moom dama ko jël lu ñàkk di ko nar comme citron, mais presse bi tey boo xoolee moo tax Aïssatou Diop Fall, man damay saluer sa bravoure parce que moom depuis le début de l'année.
Elle a tenu tête, hein.
Ah ouais.
Depuis le début.
Elle a été brave.
Depuis le début de l'année, man xaaruma CDEPS, xaaruma keneen. Bu leen neexee yéen waa CDEPS ut leen seen i avocat, mais man dinaa wuti samay avocat parce que lii du ñu ko bàyyi mu dem.
Dëgg la.
Man ba ñuy am na ci groupe de presse yu bari yoo xamante ne ba ñuy njëkk décision njëkkee am. Loolu la ñu waxoon, mais malheureusement moom rek moom moo acté li nga xam moom la wax. Moo tax tey jii ndam li mu am tey jii, mën naa wax ne ndamu presse bi la, mais wax dëgg Yàlla ndamam la moom. Parce que tey jii bu def boo defuloo nii tey, amaana ministère des comptes def lu ko neex. À partir de lundi nag, Public SN quotidien na paraître. Ñu xool ndax état bi dinañ respecté ou bien duñu respecté. Même bu génnee à la une wala dara, na xool essentiel na Public SN quotidien génn.
quotidien Publier.
Parce que boobu il faut que ñu mettre leen, ñu défier, ñu xool ndax ñoom dinañ am fit woo defaat ko, convoqué waat ko, ne ko voilà, censuré waat et tout, pour xool ndax ñoom dinañ respecté décision, parce que Mansour Faye waxoon nañ ni nañ ko bàyyi mu dem. Te teewul Voilà, faale wuñu ko.
Ils ont pas respecté.
Donc na ko na
Ils ont pas respecté.
Na journal bi génnaat. Ne serait-ce que pour ñu xool exactement ndax ñoom dinañ ko respecter ou pas. Deuxième beneen mooy liberté de la presse dafa dellu ginnaaw.
Ah bon.
Liberté de la presse tey ji fu ko Ablaye Wade indi woon, Macky Sall aussi yóbbu ko fa. Nga dem ba nga gis quotidien yi bari, médias yi bari, lépp rek ci kaw démocratie. Mais ñi ba ñëwee, lu ñu njëkk rek mooy jël la presse def leen ay ennemis. Te pourtant la presse, mën nañu wax ne tey jii ñu si bari naan Macky Sall lu ko yàqal presse bi la. Presse bi, il jouait son rôle. Defuñu, peut-être am na ñoo xamante ne peut-être dañuy ñëw créer seen organe pour parce que mën nañu wax ne am na, y a des groupes de pression et il y a des groupes de presse.
Des groupes de pression et Ah bon, lan ngay wax?
Voilà, groupe de pression ak groupe de presse. Groupe de pression.
Lan ngay tuddee groupe de pression?
Voilà, groupe de pression mooy ñi nga xamante tey jii ñëw taxaw bëgg a en fait bëgg a dundee métier bi. Tey jii mën nañu wax ne ñëw kat ne Ndeye Sow mi, yow yaa ngi nekk directrice agence, gis naa benn affaire ci yow, léegi lii article baa ngi nii et tout, di mettre la pression yi, di la yàq.
Di la chantage.
Di la chantage, di la yàq, di la teg la pression pour nga def leen seen bëgg-bëgg. Donc loolu lépp am na fi. Mais nag bu ñuy xool tey presse bi, ñu si responsable ba tey, ñi ngi responsable. Bu ci ku ci mel ni tey jii Public SN. Moom ba ñu juddoo dañoo taxaw ne carrément ñun li mooy suñu ligne éditoriale. Te wàccuñu ko. Comme Dakar Matin nu mu ko nekkee woon. Comme Sans Limite nu mu ko nekkee tey. Comme Xalaat TV nu mu ko nekkee woon. Mais pourquoi nga bëgg a jël ñële ñëpp ne leen yéen a baax, yéen validé nañ leen, kii teguñu ko fenn? Loolu xam nga loolu tamit nit bu dee nit dëgg-dëgg da ngay xalaat ni tey jii jaara jaaru ko fi en fait. Tey ne serait-ce que nga xool emploi yi nga xam ñoom ñooy liggéey, une lu bon bon une quinzaine de personnes ñi ngi liggéey, wala vingtaine de personnes ñi ngi fiy liggéey. Ñëpp ay di doom ay Sénégal. Ci biir ñooñu ay Pastef a ngi fi, ay LM, ay waaw ñu bokk ci Barth a ngi fi, ñi ngi bokk ci Pastef Macky Sall a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Loolu mooy Sénégal. Mais bëgg a ñëw taxaw ñu élire la yow, erreur yu gars yi doon def yaa de cela seen fin mandat, ñoom moom lañ commencé. Ñoom dañoo inverser affaire bi.
Ci début bi.
Donc loolu mooy loolu aussi problème la. Bu noo ñëw rek jël presse def ko ennemi. Tey boo xoolee presse bi, ne serait-ce que man ba mu ñëw maa ngi waxtaan ay nit ñu bari. Mais je te jure, fi mu nekk nii ñi may waxal ñëpp ñëpp ñëpp, gisaguma koo xamante ne kontaan na si ñii ni ñuy doxalee.
Déjà dagguma la foofu noonu, Seydina, nga bokk ci métier bi, partagé kook ñu bari nag, ñu xam ne ni tey ñu ngi leen di woowee ay chroniqueur. Chroniqueur yooyu, ba nga gisee changement, donte instant yi basé wootu Sénégal, mais changement bi nga xam ne ni nemmeeku ko ci ñoom, ñenn ñi daanaka nekk ay chroniqueur 100% Pastef, ñenn ñi nekk ay chroniqueur contre Pastef.